Koo xamante ni jot nga xam-xam bii ba pare woor, yow da ngay dugg safara fii ci àdduna. Safara de xaalis yi xam nañ ko, su ma ko waxee nag xaalis yi di leen ko dégg. Su dee àddina bële la mooy biñ naxee xaal ñoom ñëpp ñuy daw ci jumaa yi di julli di xool di natt mun ko di génne asak di tus. Yàlla du lakk boppam, man maa leen wax lii. Yàlla wallahi wa taala du lakk boppam. Waaye nag Alxuraan sax bi mu foofu mu bëgg la ma mooy yaa ulil albaab. Ñun Cheikh Moussa sant nañu, gërëm nañu, parce que ci doxal woote bi ci loolu lañ nekk.
Ngeen vidéo bi nga xamante ni
Yàlla du lakk boppam.
Sang daal moom yëg na ma lool tey, sang daal yëg na ma lool tey.
Ay nangam. Allahu du araf.
Yàlla na Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla yërëm.
Mais lu waay gàtt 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 xel xam ne ki ñu bind du ki ñu bind ay tur yu ñu bind ci loxo.
Man daam lu may laajte. Li may laajte mooy.
Yàlla ci bopp.
Li may laajte mooy.
Non, gars yi nag wax dëgg Yàlla seen micro yi bàyyi la ñoom ñaar rek.
Waaw, daam lu may laajte tuuti nag muy taalibe yi. Taalibe yi nga xam ñi ngi déglu. Te ñoom ñu leer leen ni Baye Moustapha Sarr lii muy wax loolu lañ leen xamal ba noppi seen sang yi ñëwaat ci kaw di ko weddi. Kon ñu ngi weddi li leen xamal. Ni ngeen ko bàyyi, da ngeen bàyyi xel bu wér lii ma leen gindi ci biir néeg ba mi ngi taxawaat fii ci penc mi di ko weddi. Kon gannaaw weddi na ko, kon xamal na ne loolu mu la xamal du dëgg, ndax weddi na ko ci kaw.
Jaru ko, jaru ko, loolu kay maa la koy waxal. Bépp taalibe boo xam ne topp nga ma, topp nga ma ci ay Allahu ak ay turu Yàlla, bàyyi ma dem, bàyyi ma dem si yoon. Loolu kay maa la koy waxal sax, maa la koy waxal, jaru nga koy wax, maa la koy waxal. Bépp taalibe laa wax boo xam ne nekk na ci panel bii, topp ma ngir dama laa wan ay Allahu ak i araf ak ay nangam ak ay yéen bun mooy Allahu ak loxo bi, képp koo xam ne li laa toppee, bàyyi ma demal sa yoon. Maa jox naa la ci ndigal, bàyyi ma. Ak ku mën a Maa la ko waxal sama bopp.
Alhamdulilah, jeex na. Léegi nag
enregistré ko nag, enregistré ko sax, dugal ko sa page, dugal ko sa page TikTok sax, maa la ko digal, maa la ko digal sax, maa la ci may digal, dugal ko sa page.
Borom live bi, ki nga xamante ne moo seere live bi, mooy bëtu dëgg. Ah, boo xoolee, bu la neexee nga xool benn suuf boo xamante ni Baatu dëgg, waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, baatu dëgg.
baatu dëgg.
Boo xamante ni ay nit yoo xamante ñi ngi ci, ñii bañ ci génne matul semaine, ñii bañ ci génne mat na weer, ñii mat na ñaari weer, ñoo xamante ni ñi ngi ci bokk ci ay kuréel yu wuute ci ñoom. Nga boole leen dajale leen ci live bii, ku si nekk nga laaj, bu la neexee. Ku si nekk nga laaj ko nan la gindee.
Suba ma def ko
nan la gindee ci Yàlla. Waaw, ku si nekk nga laaj ko nan la la gindee ci Yàlla ba xam dana wuuteeg dara li Baye Moustapha Sarr di wax. Te ñenn ñi bokkuñu sax sang.
Mën na
am ni ci kuréel wuute yi lañ bokk.
Dàqalu ma la ko de, billaahi waxuma la li nga wax amul Moustapha. Yàlla xam na ko. Dama ni la man gis naa ci kuréel gi ñoo xam defuñu loolu. Man dàquma la li ngay wax ba tey.
Moustapha, li ngay wax ñi xam ñi xam tuuti ñëpp xam nañ ne noonu la tëdde, moom mi si xam na ne noonu.
Maam Xaa, sa micro daa tëj, ubbil, ubbil sa micro, Maam Xaa.
Maam Jaara, Maam Jaara.
Waaw, ayca Maam Xaa, continue.
Nga xam ne xam-xam bi sëñ Moustapha di wax ni mu koy waxee, maanaam ñoom xamee nañ ko noonu.
Maam Jaara, ayca bisimilah.
Waaye dañ lay wax ne dañ lay bëgg a dugal ne la yow ñëpp nekkul ñëpp a jaar foofu. Waaye xam-xam bi moom nekkul ci sëñ Moustapha la ko dégg, ni ko sëñ Moustapha xamee. Maanaam moom mi wax dëgg fa Yàlla, bu teewloo Yàlla mi ko bind, xam na ne xam na xam-xam bi bu leer nañ. Sëñ Moustapha nekkul dafa ñëw di leen di sosal wala mu leen waxal lu dul lool. Léegi nag lii dana am ñoo xam ne dañ ko xam ba noppi di dund sariya, waaye nag fil xaqiiqa xam-xam bii moom ngay téye mooy tax nga xam Yàlla. Waaye nag ci kaw mën ngaa dund sariya, waaye bu ñëwee ci xaalam yi ñuy wax yëpp di ci génnee, maanaam sa bopp bi mooy aras, sa dund bi mooy kursi yooyu yëpp, sa karaw gi mooy gàncax gi, bàyyi ma yi mooy teeñ yi, maanaam sa siddi gi mooy yoon yi. Loolu ay xam-xam la yu ñu joxe yoo xam ne nekkul sëñ Moustapha Sarr moo leen ko sosal. Loolu mooy dëggantaan njaay. Buñ lay xamal Yàlla, foofu la ñuy jaar ak yow. Suñ paree nag kenn ku ne am na ña cay yokku leneen, mën nañ cee yokku leneen.
Ok, kon Léegi nag kon nag maam xam kon tam da ngeen di nangul, da ngeen di nangul sax am na li mu wax sax amee dafa ne da ngeen wax weddiwu ko.
Keneen du fi tijjiwaat micro am tant que përewu leen, insha Allahu taala. Bu ko defee ngeen xool question yi nga koy posé. Bu dee ne man maay modéré, ma jottali ko. Bu dee ne modéré wu ma, ma bàyyi la moom bu paree mu directement.
Ayca, bisimilah.
Seexuna, may ma
Kii mu ne wàcceel ñi des. Jërëjëf, jërëjëf, kon nañ jël seen micro rek.
May ma modéré ko, dégg nga, ndax man am naa lu ma ci xam.
Bisimilah, waaw, bisimilah Moussa.
Léegi Moustapha Sarr, yaa ngi ñu déglu? Moustapha Sarr, bu dee yaa ngi ñu dégg, bisimilah. Boo amee ay laaj wala loo bëgg leeral, surtout ci aj màkk gi, man aj màkk gi laa bëgg man nga leeral ñu ko. Wala boo amee leneen looy leeral, bisimilah.
Waaw, baatu dëgg may ma modéré ko Dégg nga, may ma modéré ko ndax man am naa lu ma ci xam. Léegi bisimilah.
Ok.
Baye Moustapha, sëñ Moustapha, bisimilah.
Waaw, beneen bi mooy wax dëgg Yàlla man damaa donte décoration ma 100% sax, waaye nag maanaam dafa dàq loo xamante ne moom dafa sax te ñoom moom mi daf koo saxal. Wax dëgg Yàlla man xam naa ko, xam na ma baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla loolu rek maanaam beneen mbir la boo xam mi ngi travaillé sama bopp bi. Kon da ngay xam ni kii après maanaam lu mu la waxaati day xaw a xorom, waaye nag nañ continuer rek. Ginnaaw dàq ne moom ne allahu boobu noonu nekkul ne moom la lay gindiwaatee.
Te moom xam na ne loolu lay gindee, waaye nag dàq na ko, weddi na ko. Léegi ñu dem ci maanaam fi ñuy wax àjjana ak safara, ndax moom àjjana bi suñ borom jàngale, yonente bi jàngale ko, daf koo gëm wala maanaam dafa gëm ne mala yi mooy xar yeeg bëy yeeg mbaam yi, nit ki bu deewee te xamut Yàlla wala mu nekkoon ko bon, suñ borom daf koy def mala, xaj wala bëy wala nangam. Nit ki bu xamee Yàlla mu nekkaat doomu aadama, moo xam ko am xaalis lay doon, moo xam mu nekk tubaab, moo xam wala nangam, loolu gëm na ko wala gëmu ko, wala gëm na yomal xiyaam bi suñ borom wax xaqiqatan, wala moom bii la gëm, bi ma wax nii, lii ma wax la gëm.
Loolu nag du lu may saxal wala lu may nangal, loolu nag pas-pasu nit ki la ak moo xam lam cay fas ak lam ci dul fas. Loolu laa ko wax, waaye li gën a gàtt mooy safara bin bind ci Alxuraan, ni ñu ko waxee noonu laa ko gëmee. Noonu boobu noonu laa ko gëmee, ni ko Yàlla waxee Alxuraan, ni mu indee àjjana it noonu laa ko gëmee, muy lu wér ak sa.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ba tu dëgg. Waaw, xam naa kii moom, man ak moom suñ kii moom du mën a continuer, ndax waaw, wax dëgg Yàlla, damaa yéemu ci Yàlla lool sax, damaa yéemu lool lool ci Yàlla. Bilaay yéemu naa, yéemu naa lool ci
Léegi yow, léegi Moussa Sarr, man bu man li la yéem, li la yéem, li la yéem, xëy na yow xamante ngeen.
Moo taxaw ñu wax lii tey.
Xam nañ, xam nañ de, xam nañ sëñ Moussa.
Damaa yéemu lool sax, damaa yéemu ci Yàlla lool sax. Allahu akbar.
Mame Diarra, sa micro, Mame Diarra, sa micro rek. Léegi xaaral, léegi pour mu leer, léegi pour mu leer, léegi xaaral, pour mu leer, léegi pour mu leer, léegi ni ko waxee, ni ko waxee, Moustapha Sarr, Moustapha Sarr, sa vidéo, maanaam sa TikTok, da nga ca yor ay vidéo yoo xam ne kilifa yi dañoo wax wax yoo xam ne, maanaam wax yoo xam ne day weddi li sang daam bi di wéral.
Waaw kay, am na benn mooy
doomu ma modéré, doomu may ma modéré, parce que yéen dafa mel ni comprendre.
Doomu Cheikh Moussa bi.
Ah.
Doomu Cheikh Moussa bi.
Waaw.
Doomu Cheikh Moussa bi am na vidéo bi muy wax ne waxuma àjjana yële gaa yi gëm. Waaye àjjana aarif yi, àjjana yi aarif yi xam laa wax ne, waaye waxuma àjjana yële nga xam moo tax gaa yi di julli jéeg dem jàkka yi te du tus. Boo duggee dugal sama compte léegi da nga génne ko, mu dàq ko carrément.
Koo xamante ni jot nga xam-xam bii ba pare woor, yow da ngay dugg safara fii ci àdduna. Safara de xaarif yi xam nañ ko, su ma ko waxee nag xaarif yi di leen ko dégg. Su dee àddina bële la rek, mooy biñ naxee xaal ñoom ñëpp ñuy daw ci jumaa yi di julli, di xool, di natt mun ko, di génne asaka, di tus. Yàlla du lakk boppam, man maa leen wax lii. Yàlla wallahi wa taalaa du lakk boppam. Waaye nag Alxuraan sax bi ñëwee foofu mu bëgg li ma mooy yaa ulil albaab. Ñun Cheikh Moussa sant nañu, gërëm nañu, parce que ci doxal woote bi ci loolu lañ nekk.
Ngeen vidéo bi nga xamante ni
Yàlla du lakk boppam.
Dégg nga, sang daal moom yéem na ma lool tey, sang daal yéem na ma lool tey.
Yow maanaam ban wax la doomu aadama di wax, ban wax la doomu aadama mën a wax nga tax sa gémmiñ ne lii de subhanallah, maanaam ban wax moo mën a rëy sa bopp wala nit mën ko jëmale ci Yàlla sunu borom wala ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga mën a ne lii kat, lii de kawteef la, lii de dinaa ci def vidéo wala lii de dinaa ci wax ba nga xam ne lii kat ëpp na moom. Ban wax ma yow moo rëy ci yow? Parce que damaa seetlu wax bu ñu wax rek yow nga ne kii kat tolluwaayam lay waxee wala gis-gisam lay waxee wala garab gi kii fii la.
bépp wax
Man damaa bëgg a xam ban wax moo rëy ci yow.
Léegi wax bi rëy ci man mooy bépp wax boo xam ne askane nan ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kàddu gu ñaaw, askane nan ko Yàlla ci lu ñaaw, boobu wax daf may naqari lool lool lool, waaye man nangul ci Yàlla nag.
Léegi Moussa Diagne bi wax bii mu wax ne dàllu sëriñam moo gën alxuraan.
Waaw.
Ah yow léegi xaaral, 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 léegi sang Ahmed, léegi Baye Moussa Diagne bi wax bii mu wax ne dàllu sëriñam moo gën alxuraan. Léegi yow wax jooju noo ko déggee?
Waaw, déggoo li ma la wax. Su ma sañoon du wax loolu, neexuma, ndax man alxuraan moo ma gën a lu dul alxuraan. Man laa wax.
Kon dama bëgg a laaj sang Ahmad, maanaam kon moom lan la jàppee waxu kéefër? Maanaam ndax xam nañ ne ñun ñëpp li sax mooy ndax tey par exemple bu dee ne kooku noonu li mu wax dafa contradictoire al alquran, ki doon wax, maanaam ki ñu tegal vidéo bi sànq, mu ne Yàlla du lakk boppam ak yu demee ni, kon daa mel ne jëmm yi dalee na def ay yàlla, te daa mel ne Yàlla saxal na ci biir alquran ne ñi nga xamante ne ñooñu ay nit lañ nag, waaye dañoo weddi aaya Yàlla yëpp. Bu ëllëgee yomal xiyaam bu ñu leen dugalee sawara, seen yaram bi day dem ba ñor, ñi daal di deflaat wa remplacer waneen yaram ba noppi di leen continuer di leen lakkat. Loolu alquran na. Inna allazina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naaran kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyaduqul azab. Loolu moom alquran ju leer la. Bu dee ne sang Ahmad moom li mu def moom dafa yëjji alquran, te loolu alquran dafa kéefarloo ñi nga xam ne dañ ko def, day mel ne dañ ko def dañ ginnaaw ba ñu gëmee Yàlla ba noppi lañ def loolu.
Wala in saaltuhum la yaquluna innama kunna naxuudu wa nalhabu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahsiun la taxtasiru qad kafartum ba'da imanikum. Loolu moom yii may wax ni ay wax la yoo xam ne gis naa ne xëy na nee na bu sañoon du ko wax, waaye maanaam damaa gis ne ñaari wax yëpp ngeen jéggal ma ci waxin wi. Xëy na kilifa wax ba pare nga ne lii mu wax nii ne waxu nangam la, mais wax dëgg Yàlla wax ji buñ ko nattee ci misaanu sariya rek dañu xam ne waxu yéefar la. Maa ngi jéggalu ñëpp nag.
Ayca léegi sang Ahmed, léegi ayca.
Waaw. Akasa jërëjëf. Waaw, li nga wax moom du ma ko dàq mukk, ndax balance charia moom képp koo xam ni wax nga ci charia loo xam ni buñ ko attee ci balance charia dafay day kéefarloo ko wax loolee, kooku moom xakasa waxuma man, waaye charia moo ko dal lu tellu charia samp man tuuti naa ci di ko sempi, dama ko mënul sax.
Ah.
Xakasa.
Mais ay xaaral, kilifa gu mag gi dégg naa mu ne alxuraan ak mu ne alxuraan ak charia xaw ma lan dañ leen tàkkale, moom moo leen tàkkale ndax du ñu benn.
L'islam ak
Après yow te léegi ma déggaat la léegi yow ngay attewoo ci charia.
Waaw, déggoo li ma wax, kilifa gu mag gi déggoo li ma la wax, kilifa gu mag gi wax ni bu ñuy dagg waxam, ndax seetaan naa sànq vidéo bi, waaye nit mën naa jël vidéo lépp coqati ci jël ci la ko ci intéressé.
Dëgg la.
Wax ci dañ koy teewlu, buñ ko toppoon ba ci kanam amaana mën ngaa dégg la tax Cheikh Moussa wax loolu. Nit dina dégg loolu rek, ñun ñëpp nekk nañ ci net bi, léeg-léeg ñu coqati rek jël teg, ku ko dégg daal ni ëw te fekk na àggale ñu la mu wax. Waaw, loolu daf ci am solo
loolu. Vidéo bi man maa ko dagg de.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.